Gan ba am fu mu toll, président Macky Sall àggali ko. À part loolu, amul benn chantier bu nguur gi réalisé biir Medina Baye.
Mais nag li nga wax ni dafay waroo ak rek xalif li mu wax ci bilan,
Waaw, man li ma la non man waa xaaral ma ko, man li ma la wax nii lu xolo.
parce que ñoom remercié nañu président Macky Sall, maa ko déglu ci kàddu mu wax ko.
Mais bien sûr, mais dama lay wax ne la man li ma la wax nii, xaaral ma wax la.
Tey jii moom nee na président Macky Sall rek mooy njiitu réew bi nga xamante ni li mu def Kaolack kenn defu ko fa.
Waaw, loolu dëgg la, parce que li ko jiitu kenn daggut birig Medina Baye.
Waaw, yow nga ni li mu def ci bilan dañ koy kii,
Waa déglul ma wax la, man waxuma na la def fa dara de, dama la wax ne la amu fa bilan. Moo tane ñi ko moom, moo tane ñi ko jiitu, waaye def fa dara. Ñi ko jiitu moom Medina bokkuloon sax seen programme. Medina Baye dëkk la boo xam, waaw, dëkk la boo xam ne xola traditionnellement état da leen yàgg boycotté.
moo leen tane waaye def fa dara.
Medina Baye dëkk la boo xam état da ko yàgg boycotté, waaye Macky Sall moo tane président yi ko précédé, waaye defu fa dara. Def fa dara mooy amu fa bilan. Xam nga Macky tey yeneen dëkk yi mun naa la sital ay projet. Medina demal micro trottoir fii ak mercredi ñuy dajaat wax ma université ba defalu ko waa Medina Baye de, daa ñëw di tabax université mu jël turu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass jox ko.
Université ba fan la ko def?
Loolu mooy bilan Medina Baye.
Pont bi war a jógee suma juumul xaw ma Mbuur ñëw ba Kaolack ak yu ni mel.
Pont ba autoroute buy dem prolongement wu APH defal waa defal nànk, bàyyil rekk xalifa bi.
Man ba tey ci kàddu rakki xalif bi laay wax de. Oui,
Man dama lay wax loo xam ne yow, waaye déglu ma wax la, man dama lay wax loo xam ne man yow Sénégal àddina may ma ma ñëw.
waaw, mais rakki xalifa bi kan moo ko gën a doon suuf ci wax?
Man li ma lay wax du dañ de. Président Macky Sall autoroute lay tabax prolongement APH, nañu jëm Kaolack danañ ko utiliser, ñun rek ay dem Kaolack. Prolongement APH nañ ñun danañ ko soxla, ñun rek ay dem Kaolack. Am nañ ñun yu gën a nekk priorité loolu. Assainissement Medina Baye, population bi di ko jooy, mënuñ ko régler, dig nañ ñu ko. Tali buy jóge kër gan wër dëkk bi, dig nañ ñu ko. Nu mu tudd tali Taïba Niassène, ñun dig nañ ñu ko. Dañoo am ay yeneen dëkk yu nekk ci dëkk bi yoo xam pour ñu accéder fa fitna la ñuy dund.
D'accord,
Mbiteen Abdou, Taïba Niassène, Kossy ak feneen ak feneen.
d'accord, d'accord,
Dañoo am ay yeneen priorité yoo xam ne état nga ko gis, teg ci bët te def ci dara.
d'accord. Alors Cheikh bi, rapidement sa gis-gis par rapport ak présidentielle bu 2024, possible candidature Idrissa, candidature annoncée bu Déthié Fall, rapidement d'une manière très ramassée ñu tëj.
Ah, Déthié Fall moom c'est une très bonne nouvelle pour la démocratie. Ñu ngi wane ni jeunes yi ñu ngi bousculer mag ñi. Idi moom dama jàpp ne ba Déthié déclaré bosom waroon na am kersay génn rek.
Ah, mais dégguñ ko ba demee ni ngi ko njort.
Non, Idrissa il est candidat.
Te dégg naa ci sama grand Serigne Saliou Gueye bu Sen TV mu ne deal bi nga xamante ni taxoon na lu tax Idi ñëw ci gouvernement bi bokkoon na ci ni 2024 Macky dafa war a pousse moom ñu samp ko.
Waaw, loolu dëgg la, dil ba kalaate na. Moom la ñuy samp comme candidat. La preuve, bi mu duggee, le président exclut tous les potentiels candidats de Benno, Amadou Ba, Makhtar Cissé, ñun ñëpp ca lañ génnoon.
Oui,
Waaye ñooñu buñ dugg si waatee day wane ni mburoog sow ba forox na, mburoog sow bi rafetal la fi des. Ndax Idrissa nit la koo xam ne am ko sa wet a gën am ko en face, waaye mburoog sow ba forox na. Idrissa it xam na ni ki ko taf ci wetam du ko paas, ceeb bii muy waaj a yàq moo koy añ. Donc taxawaayu bu ma ci lekkul danaa ci xëpp suuf lay taxawee rek. Mais Idrissa mënatul gañe, ku mënatul a gañe sa bureau de vote, mënatoo gañe Thiès, mënatoo gañe réew. Te maa ngi koy dégg muy jéem a justifier 63 ans mi. Olof yu leer naññ la wax, ñu am nopp yu leer naññ di ko déglu. Moo ne ñaanul yàlla wéyal di politique te am at yu yonent bi am, gëm nañ bu ko amee day arrêté, am na ko na baax point. Idrissa démb la bokk politique. 2012 ñoo àndoon ak moom débat campagne ba muy metti, ànd ak moom coalition Idi quatrième président.
Nee na nag benn bokk yaakaar waroon nañu am ubbeeku bu mel ni comme Yewwi Askan Wi bi ñu am, xam ni kan ku ci nekk tey jii soo amee bëgg-bëgg samp sa ndënd mën nga samp sa ndënd.
Moo la gën a xam ne Bennoo du ko am. Idi at la def Bennoo, xaw ma 2 ans génn, ndax noppi neel muut wala nu mu tudd noppi, waaw, muut baa mott.
Muut ba mot
Un an Bennoo nga ne muut baa mott la fa génne, demaat après naan Bennoo war nañ tijjee. Xam nga Idi bu mu ñu divertir, problème ak Bennoo, problème ak Bennoo la concerné wul Sénégalais yi. Xam na ni Bennoo amul ouverture, muut baa mott la. Soit day naan muut lim nekkee woon. Xam nga Idi boobu léegi déggoo ko, xam nga wax na léegi mun a mott mott rek
bu sampee ndëndam jàpp nga ni mun na am dara ginnaaw ba amatul base foofee ca Thiès, wala mun na dekkilaat base bi.
looy am. Nit ñay voté di fu noo koy dekkile nit ñi moom Sénégal moom jamono ji kaa mu wax la 2024 li amoon 2012 du am ay outsider, ay nit ñu bett. Sénégalais yi dañoo yeew jël seen avenir en main. 2024 ñi ñu am yaakaar, ñi engagé wu, ñi nekk seen wet, ñi seen soxla ñor, ñi seen quotidien ñor, ñii muye la mayo pour ñoom la ñuy fal, point. Pas ay discours, ay superficie yooyu du am 2024. Ku ko foog da ngay nax sa bopp.
Déthié lan moo ko war a mën a may chance moom ci élection yi?
Bëri na, c'est un homme technique, c'est un homme intègre. Gis nañ ni nit ku bëri xarañteef la, bokk na ci nouvelle génération bi nit ñi am yaakaar. Il peut apporter quelque chose.
Mais lan moo ko mën a may chance laa la wax.
Chance su dem fenn.
Waaw, chance su sore ci.
Techniquement, il est bien, c'est un homme très technique. Sénégalais yi gis nañ ni nit ku xarañ la, te sénégalais soxla nañ nit ñu xarañ ci seen
Am na nag ñu ne bu Ousmane Sonko bokkulee mun naa mille chance parce que waa Pastef yëpp mun nañ ranger Gëm nga loolu yow?
Ousmane Sonko moom kaay ma wax la benn affaire.
Gëm nga ni tey jii à supposer que Sonko su bokkul ndax waa Pastef yëpp mun nañ jàppale Déthié
Non, man gëwuma loolu. Kaay ma wax la, Yewwi Askan bi ku ci yaakaar Yewwi Askan bi ku ci yaakaar Sonko bokkul, électorat bi yàqu ci yow, yàqal nga sa bopp. Nañ fexe ba Sonko bokk moo wóor. Bu Sonko bokkul, Macky Sall va rester plus de 10 ans, 15 ans ci kanam.
Lu tax? Parce que
Dama ko xam, benn barrage moo am devant Macky Sall ci continuité bi mu bëgg, Ousmane Sonko lu tudd. Jeex na. Bu dul loolu, keneen newu fi. L'opposition ñi fi ne nii yëpp, Macky boole na leen, broyé lem def ci poche am toog.
Mais ak ku mel ni ñoom Déthié, ñoom Khalifa, ni ngi jegee Sonko dans Yewwi.
Ah, Déglu ma wax Khalifa.
Tey jii nga jàpp ni ñe peut-être su fekkee ni Sonko bokkul, mënuñu jël yow yalwaanu Sonko këpp ko ci seen kees ñoom.
Khalifa Khalifa, Idrissa Seck, Déthié Fall ak ñi fekk Macky Sall fan yii yëpp nekk nañ fi, ñoom ñëpp def bloc, Macky lem leen.
Oui.
Macky Sall benn challenger lam, benn adversaire lam, il s'appelle Ousmane Sonko. Keneen ku dul moom matoo koo adversaire, très sincèrement nag. Wax dëgg fa neex yàlla, classe politique bi, ah non, lijjanti na leen bu yàgg, lem na leen bu yàgg, taxaw def créer victoire bu aw fañeen fañ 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 ba muy wax naan ñii ay duma la, dañoo namm ay duma. Boobu écrasé woon na l'opposition. Li mu waxoon na je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression, il avait presque réussi. Ah oui, Macky Sall benn adversaire lam, ku dut moom xayut ca kaw nag, sincèrement.
Cheikh bi, am naa mbégte jën ak yow di la bàyyi nga tàggatoo le mot de la fin.
Maa la gën a bëgg Beneen yoon, comme que gars yi nee nañ maa yow dañuy beralante loxo, maa ngi lay gërëm beneen.
Man a yow koy bëri leen taw ñu la loxo, duma la may dara, yow dama may dara.
Gars yi nee nañ beral.
Waaye gars yi ñoo xamul, mais man a yoo xamante nañ.
Gars yi nee nañ complice lañ quoi. Maa ngi gërëm beneen yoon ci occasion bi ñuy jox waxtu bu ne ngir waxtaanee actualité bi. Waxtaan bi nag, wax yombul, nit dana wax juum. Buñ juumee suñu matadi la. Lu ci jubit kàttanu borom bi la, moom moo am kàttan. Di ñaan yàlla réew mi di Sénégal am jàmm, jàmm ju yaatu ba ku nekk ci ñun lii sa yéene ci réew mi nga mun ko matal. Ñaanal yàlla tam kër gi, seeni projet, seeni mbébét, fi ngeen bëgg a àgg, yàlla yóbbu leen fa. Yéen a ngi def liggéey bu amam solo ci paysage médiatique bi. Et loolu c'est à encourager.
Dëgg la.
Dem ba nekk télé, dem ba nekk ay télé télé télé, te mën na nekk.
Ñu leen ci remercier yéen également, ngeen ciy jàpp tout le temps. Bu ñu leen woowee ngeen ñëw, mënoo ngeen bañ a ñëw, mën nañ leen woo ngeen jaay ñu affaire de star ba dangaa xew nag, waaye dañ lay woo nga ñëw malgré tout. Cheikh bi, di la ñaanal jàmm tey, di rafetlu bu baax a baax sa cofeel ci Sénégal 7 TV, di remercier également la régie, tuuti Thiaw ci liggéey bu am solo bi, la rédaction de Sénégal 7 également, ñoom Djily Mbaye, Abdoul Khad Coulibaly et consorts ci liggéey bu am solo bi. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah ci beneen numéro 13 minutes de vérité. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.